Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan seen télévision Sen TV, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di ñaanal suñu kilifa gi, Yàlla dolli ko jàppale, dolli ko aar, dolli ko musal. Yàlla ku baax la. Bari na lu nit yaakaar, fekk na Yàlla la mu nar mu ëpp doole loola. Nuyu suñu kilifa gi nag, Ndoy Barham, nuyu Saalix, nuyu Abdallah. Ñu ngi woon ci tafsir bi, waaye nag boole woon ko ak laaj yi. Tafsir bi mooy tabaaraka alladi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli cheyin qadir. Waaye tegoon na ca nag alladi xalaqal mawta, Yàlla moo bind dee, wala xayaata moo bind dundu, li yabluwakum ayyukum, ngir mu nattu leen ba xam kan ci yéen ahsanu amalan, moo gën a rafet jëf. Ah, wa huwa al azizul xafuuru. Yaa bind dundu, dee la njëkk a tudd, doog a indi dundu. Su njëkkoon a tudd dundu, doog a indi dee, kon nit li muy def mooy dundu, waaye du dee. Li tax mu njëkk a indi dee, indi dundu, mooy nit dana dund ba mu yàgg mu dee, dundaat. Waaw, li mu namm ci moom mooy ba xam ñoom kan moo gën a rafet jëf. Ndooy moo gën a rafet jëf, Saalix moo gën a rafet jëf, Abdallah moo gën a rafet jëf. Ba xam rek yéen ñett kan moo ci dàq jëf. Ba xool li tax mu bind dee, bind dund, dafay nattu nit ba xam nit ñi kan moo gën a rafet jëf. Waxul ki gën a bon jëf, ki gën a rafet jëf. Léegi nag bind na dee, bind na dund, mu ñuy nattu na ku gën a ñaaw jëf. Rafet jëf jeex na. Yàlla dafa wax ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, kan moo gën a rafet jëf ci yéen. Léegi nag nit ñi jël ko aswa amalan aw aqba amalan. Jëlatuñ léegi ku gën a rafet, ku gën a ñaaw jëf lañ jël. Di loolu àdduna bu tukki la. Waaw, moo tax mu ne moo bind dee, moo bind dund, waaye li tax mu def ko daa bëgg a seet yéen ku ci gën a rafet jëf. Moo tax ku dund da nga def, boo dee, boo dundee, danañ la nattu ba xam ñaar yi ban moo gën a rafet. Wa huwa al azizul xafuur. Moom nag mooy notaakoon bi, moom Yàlla. Mooy jéggalaakoon bi, moom Yàlla. Amul kenn kuy jéggale wala kenn ku mën a not ku dul Yàlla. Moom kay, boo ko weddee bismillah, soo ko weddee bismillah, suñ demee ba nga war a dee, nga xam nag ne kon kenn fi ne mooy Yàlla. Soo demee ba mu war a not, dana la not ba nga xam ne kenn fi ne mooy Yàlla. Jébbal ko sa bopp, jébbal ko sa lépp, nga mën a noppalu. Ok. Waa tax mu ne ayyukum ahsanu amalan wala wa huwa al azizul xafuur. Mooy notaakoon bi, mooy jéggalaakoon bi. Waaw. Waaw. Da ngay gis ni rek, ah oui, maa fi not, man maa am doole, maa am nangam nangam, comme nit ñi def rek suñu télé bi rek. Waaw, di wane ne am nañu doole, te ki leen jox doole.
Sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Mu ngi leen làq loo xam ne gisaguñu ko. Jëf ju ne am na añ. Ñu xam ne ñoo fi nekk tey, ñooy tëj télé bi, ñooy tëj doole yi, ñooy tëj compte yi, ñooy tëj nangam, lu nu neex la ñuy def. Xalaatunu ne dañ fay jógee keneen toog fi. Mais am na ñu fi nekkoon, am na ñu génnoon réew mi ba ñuy gañee réew mi, ñee dañoo ñibbisi, dañoo ñibbisi. Kon nekk li nga bëgg temps la rek, diir bi ngay nekk ci bopp réew mi boobu rek la. Waaye waxtu woo fi jógee sa bëgg-bëgg jeex na. Waaw, sa bëgg-bëgg jeex na. Moo tax rafetal ak tëralin nag yépp jaru ko, tëralin jaru ko. Nañu rafetal rek. Tëralin nag, pexeek jubbanteeg jubal ak yépp jaru ko. Mais yow kan moo la wax mais ne yow da ngay yegg suba? Kan moo la wax da ngay dund ba suba? Kan moo la wax da nga xaar ba suba? Qul inna al mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ila alimil xaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaloona. Dee mi ngay daw da ngay dajeeg moom, mu jël la yóbbu la ci borom bi. Borom bi itam atte la, seet li nga daan def, li nga ci daan def, li ci ñaaw mu teg ko ci yoon, li ci rafet mu teg ko ci yoon. Boobaa foo mujj? Moo tax qul inna al mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum, waaw, summa turraduuna ila alimin xaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaloona. Moo tax bàyyil sa xel sa borom, bàyyil sa xel sa doxalin, bàyyil sa xel.